Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Mu nekk li nga xamante ni mooy message bu am solo suñu papa Pape Diop Boston jox ko ay doomam yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci làmb ji. Mais père, ñu gis comme ni nga ko waxee, tëdd nga tëdd bu yàgg feebar. Alors est-ce que mën nañoo xam axlu làmb ñoom lañ seet si la pour jëm la jàppale?
Waaw, maa ngi koy loolu sax wax naa ko ci Walfadjri barki démb. Musuma gis benn VIP bu ñëw fii sama kër ni mi ngi may seet.
Gisoo benn VIP bu ñëw seet?
Musul am. Dégg naa nag daanañu dem ci ay mbër. Les VIP ñi tax ñuy wax VIP di bëri ay 100 millions. Alors gisuma ci kenn koo xam ne kii taxaw na sama buntu kër. Dima ni ma salaamaaleykum, c'est-à-dire nag ku mel ni Eumeu Sène wala ku mel ni Boy Niang. Ñaar ñooñu bii leen di ngénte maa ngi toog. Samay doom lañu. Alors xam naa ni samay gisee ak ñoom bariwul. Parce que xëy na su ma gisee ak ñoom, ku ma ci seet tey, xëy na balaa ñoo gisee un an wala ay 6 mois, 7 mois, ça dépend. Alors mais à part ñooñu daal ci gëj a gisee ak ñoom, amul benn VIP wala benn promoteur boo xam ne bii mos na taxaw sama buntu kër ne ma salaamaaleykum. Xanaa ku mel ni tey président Babou, nga xam ni ci jamono yàgg na, ça fait 2 ans. Alors daana fi ñëw nag. Moom nga xam ne kii la, manager la. Alors mais à part ça, promoteur wala VIP, kenn mus ci taxaw sama kër. D'ailleurs sax man xaw ma kër VIP ndax xamuñu sama kër.
Mais ay ñoom Eumeu Sène, ay ñoom Ama Baldé ak bo kii Boy Niang?
Waaw, ñoom Eumeu Sène moom, Eumeu Sène ñoom fii la ñu dëkk ci quartier bi. Xëy na ku ci nekk Yàlla moo la defal sutura nga am feneen kër toxu fa. Mais ba tey ci quartier bi la ñu yoroo parce que ci quartier bi la ñuy juddoo. Waaw, ci quartier bi la ñu juddoo. Ama nag xëy na Yàlla loolu la Yàlla dogal, musuñu gi musu fi ñëw.
Ama musu fi ñëw.
Musu fi ñëw seet si ma. Mais quand même Non, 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 wax dëgg Yàlla.
combat sax ñëw seet si.
Parce que moom papaam moo tax ma jàpp ko ndax sama doom la, sama jarbaat la. Alors téewu ma ko it ne lu tax seet si woon. Parce que lépp it dama koy rek teg rek ne ci boo ma seetee, Yàllaa ko dogal, boo ma seetul it Yàllaa ko dogal. Foofu rek laa ko teg. Mais maa ngi koy ñaanal Yàlla fu mu bëree it Yàlla may ko ndam. Ndax Pikine Pikine rek la quoi. Mais à part ça daal.
Amul benn mbëru VIP bu la seet si?
Non, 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 amul benn mbëru VIP bu taxaw fi sama kër ne ma papa na nga def. Ma yaakaar ni comme dañ leen a téyal reen yi pour reen yi ba ñu ñëw. Ñoom itam bu ñu ñëwee, du alal. Waaye taxaw ne kii kat ñoo bokkoon sport. Ndax moo ñoo ñu téyal làmb ji ba ñu yàgg fii. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Parce que kenn ku nekk li la Yàlla di suturaale, Yàlla moo ko xam. Parce que kii toog di dund te booba gisagu la, ba nga judd fekk ko fi muy dund, kon nga xam ne Yàlla moo yor ñëpp. Kon maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Comme ni nga ko waxee rek, ci ñooñ la ñuy waxtaanee, ci Ama Baldé ak Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Papa, ñoom ñett ñoom naka nga gisee seen taxawaay?
Waaw, ñooñu xanaa jàppante rek. Xanaa jàppante rek parce que benn bopp kenn mënu ko war a ko xar ñaar daal. Ndax Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, ay dañuy magante rek, ay tofa lañu daal. Dañuy magante rek. Kon nag comme ñun dañoo ñëwoon fekk nañu jàppante. Ma ne fii Falaye Baldé ne fi doon sama mag, ma topp ci moom. Alors lamb ji moom bato dem bato costé la rek. Donc kon ñoom war nañoo mën a jàppante seen biir. Parce que itam ñun duñu ay ennemis. Ay adversaire lañu.
Dëgg la.
Parce que ñun bi ñuy bëri suñu biir itam du tee bu sa morom xewlee nga dem fa. Fu ngeen dajee da ngeen di toog waxtaan, tàppante, reyante ak yooyu. Mais nag bu comme xaalis ñu boole, bu xaalis ñëwee dañuy liggéey. Dañuy ñëw rek bëre ba li ñu war a bëre. Alors kenn mu jeex tey bu ñu génn làmb ji fa lay jeexee, fu ñu daje ñu nekk ci jàmm. Waaye nag comme la nouvelle génération ni ñu ko jëlee léegi, du ci ñoom sax mais ci sa yenn àndandoo.
Àndandoo yi.
Supporters yi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom.
Bul dem fii,
fi la ay wala ci la ci ay problème di amee. Ba mbër yi jàppante, mais man yaakaar naa ni normalement seen diggante dara waru ci nekk. Kon daal comme ñoom bariwuñu. Alors vraiment daal war nañoo mën a jàppante.
War nañoo mën a
Te it am naa yaakaar ci sax noonu la ñuy doxale daal.
Ndeysaan, mu nekk kàddu yi nga xamante ne am na solo, suñu papa yëkkati ko. Alors papa, à chaque Rek dañuy ñëw ci li nga xamante ni chaque jour moom la ancien lutteur di jooy, que ni ñoom dañuy bëree ba toll yenn âge bi, ñuy feebar, duñu gis nit ñi. Lan ngay wax ci loolu?
Xam nga, ancien lutteurs yi, li ñuy jooy mooy que ñu bañ ko def affaire am naa limon, su ma ko xaree naan ndox mi ba mu jeex, ma sànni xotti.
Ma sànni xotti, loolu olof la.
May gërëm nag les promoteurs, parce que man promoteurs yi ma daan tëgg duñu yii la nouvelle génération. Kon bu ñu dee tëgg, ñoom itam jël seen xaalis di ko def ci làmb. Am naa yaakaar ci ne dama leen di sant, gërëm leen, parce que bëri loo wuñ ma ndax fekkee wuñu samay bëre. Wala buñ ko fekkee it, booba jamono mënuñoo tëgg làmb. Waaye bu ñu demee bay tëgg làmb, di tëgg samay doom, samay jarbaat ak samay sët, dama ciy kontaan. Di leen ñaanal Yàlla. Li ñu mën, Yàlla nañu ko gën a mën pour mën a jàppale xale yi. Waaye xam nga itam, mbër bu demee, parce que ñaari façon ancien gloire dafa am. Ndax mën ngaa doon ancien gloire ci làmb ji, promoteur yi di la tëggal. Nga dégg fi ay roi des arènes, wala nga dégg prince des arènes, wala nga dégg fi yeneen. Mais li wër te leer mooy man dama doon ancien gloire ci lutte fii ci Sénégal. Mais dama doon ancien gloire ci lutte olympique, muy sur le plan international.
Macha Allah.
Ndax doon naa ancien gloire sur le plan national, taxawal réew mi. Doon naa it sur le plan international. Parce que bu fekkee ni bii réew mu ne en Europe tëppeelu nga fa, en Afrique ngay dem di jële ay médaille d'or. Kooku am na njukkal lu war a dox sa diggante ak état. Parce que réew mi la ñu doxale woon. Parce que tey boo dee gis tey xool ancien combattant yi, bu 4 avril ñu jóg di leen sargal, la ñu defar taxawal seen réew ci la. Dañu dem taxawal seen réew à l'étranger. Ña nga ca guerre ba, ñu ngi ci frontières yi. Taxawal seen réew. Kon nag ñun itam bu ñu demee, ñu tëgg hymne national, hissé suñu drapeau réew, surtout ñun lutte olympique bi ñu doon def. Boo ne cëpp dañuy taal safara wi. Nga xam ne safara yi balaa fay rek. Alors dégg nga ko, jeux yi dafa jeex. Te balaa nga bëre, da ngay gis ambulance ngi gaare. Balankaar yaa ngi tege. Kon nga xam ne kooku du bëre caaxaan.
Dëgg la.
Ñii di damm, ñii di bën damm, ñii seen alkat xar.
Loolu yëpp day am foofu.
Yooyu yëpp day am foofu. Ambulance ngi taxaw kay, ñuy yëkkati nit ñi di yóbbu hôpital. Ñu ngi fi. Kon nag bu ñu demee ba néew doole doon taxawal réew bi. Ñëw ñun itam sunu njiitu réew ak sunu réew, sunu waa réew war nañ ñoo sargal, jàppale ñu xam ni bu fekkoon ne damaa yor yem rek ci làmb ji sax. D'accord. Parce que làmb ji buñ ci yemee itam dañu war a jàppale. Dëgg la. Parce que kenn ku nekk boo bëree sa poste nga koy def. Waaye nag am na mbëri yoo xam ne tey boo leen gëddee ni leen sur le plan international, kaay leen dem bëri ji lutte olympique. Ci jamono boobu mbër yu bari dañuy bañ.
Dañuy bañ.
Moo tax sama médaille yi nga gis ko nii.
Macha Allah.
Mbër yu bari dañuy bañ ne du ñu dem. Sinon dañuy damm wala dañuy gaañu, te wax nañu dëgg ndax damm naa ci. Ñëw naa fii wàcce avion bi ak ay béki. Samay mbokk ne ma bàyyil bëre bii. Boo ko bàyyiwul da nga ci yàqu te sa bi lii dana raw, doo am xaalis, danga ma nangam. Mais may sant Yàlla ci kàttanu Yàlla yent bi sëñ Babacar Sy. Dimbali na ma ba ma bëri ci ba génn ci ak jàmm. Teewul may sant Yàlla bu baax a baax. Waaye xam naa daal maa ngi tàllal loxo le président de la République Macky Sall. Xamal ko itam gis naa acte de bienfaisance yi nga xam ni moom lay def suñu digganteem ak sportif yi. Vraiment ku feebar mu jóg. Ku deele mu dem jaaxa jaale jëla. Problème boo am ñu nga ca. Kon mook jabaram Marème Faye Sall, maa ngi leen di lancer message. Di leen xamal ni leen daal, tàllal naa leen loxo. En tant que ancien champion d'Afrique qui a prouvé sur le plan national et international, tàllal naa leen loxo daal pour ñu jàppale ma, jàppale sportif yëpp. Te bëgg naa président recevoir les anciens gloires ak la nouvelle génération, parce que ñun ñëpp njabootam la ñu.
Alors waaw, kon papa, ni nga ko defee noonu, yaakaar naa ne duñ fi jógee te duñ la laaj combat bi nga xamante ni ci diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers 2. Bon, bu ñu gisee ci Lac de Guiers, ci ay waxam, moom nee na papa yi Ama moo ko waxoon du ma bëreek moom, mais Ama Baldé dana moom papaam waxu ko. Alors mu nekk li nga xamante ni def na temps yi coow ni laaj papa, naka nga gisee loolu?
Waaw, xam nga gars yi dañuy jël loo xam ne lii dañ koy teg foo xam ni alors tegul fenn. Parce que lébu yi ñoo fi nekkoon, dañuy bëri seen biir. Séeréer si dañ doon bëri seen biir. Ku ne xam ne ni séeréer ak séeréer. Mais ñoo doon bëri seen biir. Lébu yi noonu, soose yi noonu.
Kii bu ne papa ma ne woon bu ma bëreeg moom, mu ne sans papa waxu ko. Mais cere ji neex kay ci la diw dàqe.
Kon père, d'accord nga combat boobu?
D'accord naa ñu bëre. Damay d'accord ci ni dañu war a bëre. Sans papa nee na, papaam nee na bu ma bëreeg moom.
Bu ma bëreeg moom.
Kii ne sans papa waxu ko. Kon kay 100 millions feeñ na foofu. Man gën a bëri lekk seen xaalis, ku ne dem ñibbi. Dem defari sa bopp. Waaye nag man, pour man ni ma ko gisee, war nañoo mën a bëre.
War nañoo
te du yàq seen diggante dara, ndax kenn ku nekk yaay may sa morom xaalis.
Mais est-ce que nekkul Lac de Guiers li ko papaam wax ci Ama Baldé moo tax loolu la bëgg a sàmm?
Xam nga mooy li ma la wax, déggoo moom nee na. Li xam nga ci yéen sax man laa déggee loolu ne papaam nee na bu papaam nee na bu mu bëre ak moom. Waaye kii nga xam ni papaam ma ko jur, ne sans papa waxu ko. Mais kon kay war nañoo mën a bëre. Ah, sa papa nee na bu ma bëree yow, nga ne sama papa waxu ko. Kon kay bëgg ngaa bëre ak man. Comme yow champion nga, may champion. Ngay xale, may xale. Alal moo ñu boole. Mais kooku gisuma ci benn inconvénient bu war a mën a tax du ngeen bëre. Bu doon mën a itam damay bëre ak moom.
Bu doon yow la.
Waaw, bu doon mën a dañuy bëre. Sama papa waxu ko, man la kon sëgal. Nañu bëre.
Mais Lac de Guiers kay bu ko déggee comme nee na, dégg naa wax mu ne comme pa bi, comme booy bi dafa bari wax, d'accord na pour bëre ak Ama.
Non, dañoo war a bëre sax. Ñoom ñaar dañoo war a bëre.
Ñun papa, seen jamono amoon na lool ay diw doomu diw la wala diw doomu du ma bëre.
Non, mais man seul contre tous laa doon bëre. Parce que Gandiol Gandiol la, maa ngi jógee Gandiol. Sama waa sama fii laa juddoo Dakar, waaye nag sama Gandiol Gandiol laa. Te Gandiol ak Waalo benn la. Te dama doon bëre ak Waalo Waalo yi.
Dëgg la.
Dama doon bëre ak Samba Diaw, Souleymane Diaw, Madiaw Ndiaye, Ousmane Ngom, Boy Remarque, Aline Fall. Ah, ñooñu ñëpp da nga ko ay Waalo Waalo ni ñu ko man. Te dama doon bëre ak ñoom. Ah, ay Aline Sey, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñooñu ñëpp dañ doon bëre. Te xam nga ni boo limee tey daje na ak Robert, daje na ak Boy Bambara, daje na ak Ibou Senghor, daje na ak Moussa Ndiame, daje na ak Boy Remorque, daje na ak Boy Pambal.
Ñëpp te yéen a
daje naa ak ay Mor Nguer, daje na ak ay Manga, daje na ak ay docteur Faye, daje na ak ay Mayoro Fall Louga, ak yeneen i mbër ak yeneen i mbër. Looloo tax ma doon champion ci réew mi. Te doon naa fi champion du Sénégal. Kon wàccoon naa ak réew mi. Doon naa champion du Sénégal. Doon naa ancien gloire ci lutte bi nga xam ne mooy suñu bëre. Doon naa it champion d'Afrique. Kon li ma la waxoon ni la pour dama prouver sur le plan national, international. Kon war naa ma mën a toog ak chef d'état mu sargal ma.
Dëgg la.
Comme ni ma koy sargale.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.